Nag moom sekkuñu jaale ndax ñoo bokk naqar gi. Dëgg Yàlla, sama mag la, sama papa la, ñoo bokk naqar ndax suñu mag moo gaañu, suñu yaay.
Tiis bi conseil la ci képp ku nekk ci réew mi, ñu xam ne def lu baax ak wax lu rafet rek moo am solo ndax àddina amul solo.
Waaw, def lu baax rek am solo, dëgg Yàlla, sant Yàlla rek.
Yéen seede nga ñu mën defal ci moom?
Nit ku baax la moom. Boo gisee tey li fi nekk ci ay doomu aadama, nga xam ne nit ku baax la, nit ku Yàlla baaxal la.
Merci.
Jërëjëf.
Soxna Aïda Saliou, ñu ngi lay nuyu. Ginnaaw biñ la jaalee li nu bokk, ñu fekk la tey ci dëju ki nga xamante ne moom moo di soxna Momy Seck. Ginnaaw biñ la jaalee, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Alors tey xol bi neexul, gis nañu tristesse bu mag bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko sa kanam, waaye dañ lay ñaan rek nga bësante ak xol bi, ndax itam du ñàkk témoignage bi nga xam ne soxla na ko jamono ji, yow it di nga ko mën a wax.
Sant rek, sant rek.
Ban témoignage bi mën a def ci soxna Momy?
Xanaa Yàlla bu ko cat jiitu, Yàlla na réccu lu mu doon def àdduna, Yàlla na àllaaxira doon naflaayam, na ko ñëpp ñaanal.
Gis nañu tey témoignage bi yëpp benn la, mu mel ni rek ku nekk loolu ngay ñaan nga dëddu, ñu defal la témoignage bu rafet rafet bi nga xamante ni ku nekk itam loolu lay ñaan. Alors lan nga ma mën a wax ci sa diggante ak moom?
Non, man mënuma kii, wax dëgg Yàlla, tey moom awma kii dara daal, xol bi neexul daal.
Dañ lay bàyyi rek nga ñaanal ko, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana.
Nañ ne ci kurus yi rek ñaan li ci des, Yàlla na Yàlla jéggal ko te yërëm ko, te bàyyi fi ay waajuram ak ki borom këram ak ñëppam, Yàlla may leen xolu muñ.
Day bañ ko.
Non, kii laay filmé.
Mbokk internet yi,
Di sama mag, di sama yaay, moom di sama côté yaay, doon ku baax, ñu ko ñaanal suuf oyof seen ci kaw. Nit ku baax, nit ku sell, ku Yàlla baaxal.
Naka nga yëgee mbir mi?
Ah, dañoo toog démb rek naa démb ci guddi yooyu ay booru 3 heures, 4 heures, mais ay 5 heures laa ko yëg. Ma am mbetteel trop, mais sant Yàlla rek.
Ban relation la
Man jotuñu am relation maa moom, man miinu ko. Sama yaay la miinu.
Ñu gis sa diggante ak Wally, te moo ko Wally ñu bokk lépp.
Yooyu jarul yooyu yëpp di ko laaj. Yooyu sama diggante ak Wally jarul naataango bi. Dëgg Yàlla, affaire bi comme mu ngi fi ak
Jaale laay wax, nga jaale ko ak lan ngay wax sa frère, loolu laay wax, côté boobu laa waxe quoi.
Waaw, ñoo bokk naqar bi maag moom. Daf may jaale, man moom sekkuñu jaale ndax ñoo bokk naqar gi. Dëgg Yàlla, sama mag la, sama papa la, ñoo bokk naqar ndax suñu mag moo gaañu, suñu yaay.
Tiis bi conseil la ci képp ku nekk ci réew mi, ñu xam ne def lu baax ak wax lu rafet rek moo am solo, ndax àddina amul solo.
Waaw, def lu baax rek am solo, dëgg Yàlla, sant Yàlla rek.
Yan seede nga ñu mën a defal ci moom?
Nit ku baax la moom. Boo gisee tey li fi nekk ci ay doomu aadama, nga xam ne nit ku baax la, nit ku Yàlla baaxal la.
Merci.
Jërëjëf.